Mi format boo xam ne format bu rafet la. Waaw, format bi noo koy defee nga xam ne format bi nii lay mel, li ngay def nii lay mel. Comme format bi lan leen waxee, soo ko bëggee def dañ koy defee ak ci vMix. Ginnaaw loolu tamit ñi leen di wax ne maanaam képp xam ne am nga lu problème lu jëm si wàllum AdSense, moo xam ndax am xam ne am problème AdSense, AdSense dafa am problème, moo xam ne nga def demande ñu defal la erreur, maanaam wane ne AdSense dafa am problème, wala lu mel ne comme maanaam su mel ne maanaam valider numéro téléphone, xam ne numéro Sénégal yi yaa naa at a ngi nii wala lu ko jege, loo xam ne maanaam boo defee numéro Sénégal pour valider compte bi, pour nga mën a def, pour mën a dugal miniature, wala pour nga def, pour nga dugal vidéo bu ëpp 15 minutes, pour nga war a mën a def direct, day laaj numéro téléphone, te numéro boobu bu jàllul rek maanaam doo mën a def loolu. Am na si solution. Léegi koo xam ne daal bëgg nga ñu réglé la ñaari problème yooyu, wala ak jëm si wàllu jëm ci YouTube rek, xam naa man moom dafa bari ñoo xam ne damay contacter si yu mel noonu, di ma laaj si ay wàllu YouTube yooyu. Wax dëgg Yàlla man moom du ma professeur YouTube, professeur YouTube moom mooy Pape Mor Lo la, mooy sama professeur bi. Maa ngi ko nuyu baax baax. Wax dëgg Yàlla kon daje nañ fële Darou Mouhty. Wax dëgg Yàlla mu sama waay, mën naa wax sama waay la sax. Wax dëgg Yàlla sama waay seq nañ loo xam ne maanaam waaw, maanaam yéeme na daal. Wax dëgg Yàlla sama waay la lool lool lool. Bi ma ko xamee léegi yaa na depuis 2019, 2018, 2019 lañ xamante. Wax dëgg Yàlla boobu ba tey, wax dëgg Yàlla mu doon sama waayu lool lool sax di. Waaw, ñu kii si lu bari bari. Wax naa maa ngi ni ma ko waxee noonu, maanaam wala jëm si wàllum AdSense bi, képp koo xam ne am nga si problème, lii problème bi moom man moom ni ma ko defee am na ñu mu ko réglé nag moom, ñu mu ko réglé moom ñu si ëpp moom damay déplacé seen compte bi. Am na tolloo tamit processus bu xaw a jël temps la tamit, processus tamit, maanaam processus tamit bu xaw a kii la, processus bu xaw a kii la, risque la. Waaye nag waaw, yaanaa dafa naa sama bopp ñaari yoon, dafa am na yeneen ñaan yoo xam ne defal naa leen ko, wala bari na daal ñoo xam ne maa ngi ko defal. Kon wax dëgg Yàlla képp am nga solution daal, koo xam ne daal jot nga Pape Mor Lo wala xaw naa difficile ak jot Pape Mor Lo xaw naa jafe, man soo ma woowee rek man incha Allah bi li nga bëgg dinaa ko réglé, dinaa ko réglé incha Allah. Comme nag waaye nag du ma professeur nag, man wax leen ko, du ma professeur YouTube. Wax dëgg Yàlla moom daanaka formation yi nga xam ne Pape Mor Lo daanaka mu ngi ko jaay jëm si wàllum YouTube ak yooyu noonu, daanaka formation yëpp daanaka bokk naa si. Waaw, ñaari formation bi daanaka bokk, muy YouTube solution Elite Gold ak YouTube business gi ak YouTube solution bi yëpp bokk naa si. Wax dëgg Yàlla nag moom Pape Mor Lo moom naa wax samedi dimanche la, sama waay la. Wax dëgg Yàlla sama waay la lool. Wax dëgg Yàlla comme bi ñu demee kii Darou Mouhty ba bi ñu ko invité foofu Darou Mouhty si Al Wafa bi, damaa taal sama moto, man ak sama waay Maam Fallou Dieng, borom xibaaru réew mi, ñu dem daanaka ba fan ay 15 lañ fi jógee, dem fa yenn fa daanaka ñu ànd pare tamit bokk ndogu, affaire bu neex daal. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom professeur Pape Mor Lo. Kon naa ku bëgg lii daal, kon incha Allah rek mën nga ñoo contacter. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel suñu chaîne bi di Vmix Sénégal, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen bal àq, di leen bal àq ci koor gi nga xam ne ci lañ nekk. Tey ñu nekk si fukkeel ak juróom, waaye ñu si tey ñu si 15, waaw, 16 incha Allah. Kon suba la waa doon Badar suma jumut incha Allah rabbi. Kon nag tey dañoo siwaat si vMix, wala leen benn tuto boo xam ne dina jàpp na dina am solo ak yéen, maanaam muy su ma ko wanee moo nekk nii, muy format bi ngeen gis nii, muy format boo xam ne format bu rafet la. Waaw, format bi noo koy defee nga xam ne format bi nii lay mel, li ngay def nii lay mel. Comme format bi lan leen waxee, soo ko bëggee def dañ koy defee ak ci vMix. Comme ni ko gisee nii, xam naa dañuy tëj vidéo bi, reprendre ko à zéro, wan leen ni ñu koy defee ak soo bëggee am format bi noo koy defee. Kon dañuy tëj suñu li nga xam ne moom format bi nga xam ne comme format li ñu xam suñu format bi doon format boo xam ne format carré lay doon, waaye format bi xam ban sa format la, waaye format nii lay mel. Léegi nag format bi soo ko bëggee def nan noo koy defee, moo xam photo la, moo xam vidéo la ak lu ma doon, noo koy defee loolu lay wan. Léegi nañ tëj vidéo bi.
Ku jàng Alquran
Léegi bu ñu tëjee vidéo bi, dañuy ubbi suñu li nga xam ne maanaam moom lañ bëgg a utiliser. Léegi exemple suñu photo nii, suñu neex ma ñu utiliser bii en même temps. Léegi am na beneen bu ñu boo xam ne format 16/9 la. Léegi dañuy wàcc ci suuf, am na bu ñu defaloon mooy bii nii, ñu wàccee ko nii, ñëw teg nii.
Léegi format yi nag soo ko bëggee defar, maanaam logiciel montage yi nga xam ne maanaam format bi ni ko format bi mel, format bi nekk si la mën a jël ak même quel format, un petit format mën na ko jël. Format yoo xool format bi la si bi la dàqal, bi la neex nga réaliser ko, ñoo defar ko, ñoo teg ko. Boo xamee lu mel ne Photoshop wala Pixar, PixelLab, maanaam bépp kii logiciel boo xam ne wala application boo xam ne day defar wàllum photo, bu fekkee yow xam nga ay tuuti wàllum graphique, yaa xool format bu la neex, bu gën a méngoo yow, nga defar format bu mel noonu, ñu intégré ko si sa vMix. Fekk naa comment li ngeen wax, maanaam format bi maa ngi ko defaree si PixelLab la ko defaree. Yéen boo xoolee mën ngaa xool beneen format bu la neex, noo ko ak noo ko mën a liggéeyee. Comme ça format bi xam nga dugg woon fi comme format bii nii, comme format bi ngeen gis bii nii, sans format bii nii bii, comme format bii nii, comme sans format bi yaa xool daal noo ko mën a liggéeyee, nga liggéey ko noonu, format bi noonu lay mel. Loolu la lay wax nu ñu koy defee. Loolu nag soo ko bëggee def, maanaam comme format bi liggéey nañu ko noppi, moo xam si Pixar wala PixelLab. Léegi dañuy indi vidéo bi nga xam ne moo lañ bëgg a def noonu. Maanaam si vidéo bi dañuy jëli vidéo bi nga xam ne maanaam moom la ñu bëgg a intégré si biir format bi, waa photo la moo xam. Léegi dañuy jël vidéo bi. Suñu neexee mën na utiliser benn vidéo, ñaari vidéo, ñett, ko dépassé yi nga xam ne yaa xool noo ko bëggee. Léegi nag soo ko def format, soo ko defee ba noppi nag, da ngay dem multivie. Multivie yaanaam yàggul jàngale ni ñu koy noo koy defee war ne ko. Léegi comme dañ indi suñu image neutre ba nga xam ne moom lañ bëgg a def multivie ba background bi, comme dañuy utiliser format bi nii, xaa ñu positionné ko ndax format bi ñu daa baaxul, c'est pas bon. Léegi format bi lañ bëgg après bu ñu defaree, bu ñu jëlee fa vidéo bi dugal ko si format bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def. Après dañ koy jël nag, dañ jël suñu format bi def ko si multivie bi, si background bi. Loolu lay def. Léegi boo defee nii, boo ko ajouté ba mu ñëw nii, nooy def? Léegi da ngay ñëw si vidéo bi, maanaam vidéo bi nga xam ne moom moo la concerné. Da ngay ñëw si vidéo, nga def si ñëw si paramètre. Léegi boo ñëw si paramètre, nooy def? Léegi da ngay ñëw fi ñu bind key couleur. Boo ñëw si key couleur, foo ngay cliquer ñëw. Léegi nag boo bàyyee xel ne maanaam nii fii lañ dindee fond vert, fii lañ dindee fond vert. Léegi da ngay dindee fi ñu dindee fond vert. Boo ñëwee fii nii, léegi fi nga xam ne fi leen bindee key entrée, léegi fii nga ñëw fi ñu bindee nommé, nga bës. Soo bësee léegi dina la léegi wan image yi nga xam ne wala vidéo yi nga xam ne moom nga wàcc si sa timeline vMix. Loolu la lay wan nii. Léegi bu la wanee format, maanaam bu la wanee ba am vidéo yi nga wala photo image yi nga wàcce si sa timeline moo nekk nii. Léegi kon mën na xam ma développer kii bi, fenêtre bi. Léegi boo xoolee ñaari ñett bii laa wàcce ak bii ak vidéo bi nii ak beneen kii bi muy background bi. Léegi man bii deuxième bi laa bëgg a intégré si vidéo bi. Léegi nu may def? Léegi damay ñëw si kii bi, léegi damay xool premier baa ngi nii, moo nekk nii, deuxième bi moo nekk nii, troisième bi mooy vidéo bi. Léegi nu may def? Léegi damay jël deuxième bi laa bëgg a intégré. Bu dee bii mooy background bi, troisième bi. Kon man deuxième bi laa jël, mooy bii nii. Léegi dama ñëw def troisième bi. Léegi su ma duwee, automatiquement gis nga ne maanaam moom maanaam kii na ko, jël na, maanaam adapté na ak format bi nga xam ne moom laa ko jox. Mooy vidéo bi jël na format bi nga xam ne moom laa ko jox. Léegi jël format bi. Léegi su jëlee format bi noppi nag, may def, am naa sama format bi ma bëggoon. Léegi su ma neexee mën naa ko dugal nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi.
Léegi man su ma dugalee nii nag, c'est baax na, waaye nag il faut ma teg ko si li ma ne saa background wala arrière plan, ndax affaire mën a gis. Léegi su ma ko def si arrière plan bi, comme da nga utiliser maanaam li ma jàllee woon si format bi jàll nii, maanaam si formation bi jàll nii, maanaam soo bëggee def multivie nga koy utiliser. Kon léegi dama jël sama background moo nekk nii. Léegi ñëw si sama background, ma bës sama paramètre. Su ma ñëwee si paramètre, dama ñëw fii ñu bind calque multivie. Su ma ñëwee calque multivie, ma ñëw fii, ma bës sélectionné, ñëw. Léegi kon format bi kon moo nekk nii. Kon moo 17 bi la mooy kii bi, mooy vidéo bi daw nii, ma jël 17 bi. Léegi su ma jëfee nii, léegi dama koy wàññi. Maanaam soo bëggee xam ni nii defee lii nag, maanaam da ngay seetaan mi fi ñu bindee calque multivie.
Après ma ñëw wàññi sama format bi, wàññi sama kii boobu. Léegi wàññi naa ko. Léegi su ma bëggoon gën kaa wàññi nag, am après damay teg am beneen vidéo may teg ci kanam, su ma neexee ma kii déplacé ko nii, ñëw nii, déplacé ko nii. Waaye léegi nañ bàyyi benn format bi rek, comme exemple nii rek, nii baax na, yëpp naa baax. Léegi après ñu defee, ñu cliquer vidéo bi, def format bi.
Ak yéen su naafile bis bi di gudd.
Léegi ko format bi nii lañ ko defee. Léegi nag après fekk na am ay déplacement yooyu yoo war defaat nii rek, da ngay wàcc fii nii, nga def multi-vue. Boo defee calque multi-vue, ma déplacé tuuti photo image bi nii, fekk li ma kii doyu ma, centré ko si digg bi, baax nii. Léegi boo neexee, fekkee mën nga ko def nii, boo neexee say format bi, boo neexee yenn format yi mën nga koo liggéey nii, def ko nii. Su la neexee tamit mën ngaa jël wàññi format, wàññi kii taille vidéo bi, déplacé ko positionné, mu ñëw si côté, nga teg beneen image. Comme maa ba boo defee benn tamit noonu nga def. Léegi fekk na am beneen vidéo tamit noonu ngay def rek, da ngay dem jëli vidéo bi ko bëggee defee rek. Exemple, bu jëlee vidéo bi teg nii, léegi comme format bi lay jëlaat, su ma bëggee jëlaat comme format bi, ba ñëwaat si paramètre kii bi rek, bu ñëwee paramètre kii, léegi moo xam format bi laa bëgg jël, bu si format premier format bi laa bëgg jël. Léegi dama ñëw kay kilo lay ñëwaat. Su mu ñëwee, ma ñëwaat ci nommé bi fii, sélectionné, ñëw jël première bi. Su ma jëlee première bi, automatiquement boo xoolee adapté na, moo jël na format bi nga xam ne mooy premier format bi, adapté woon na ko. Léegi nag mu jëlaat, demaat, ñëwaat si background bi, ñëwaat si fi nga xam ne moo concerné background bi fii nii, ma ñëw dugal bi nga xam ne moo laa mujjee def léegi, muy comme fii bi nii, calque multivie bi. Dama ñëw kon ci deuxième bi laay ñëw nommé vidéo bi, kon comme exemple nii rek.
Weeru koor muy guddi fukkeel juróom.
Ab ma ñëw positionné ko.
Sëriñ bi nee na ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk Faatiha benn yoon, ak sabbih isma rabbikal a'la benn yoon, ak qul yaa kaafiruuna benn yoon, ay ak ixlaas muy qul huwallahu ahad benn yoon.
Exemple nii.
Ma baamu julli gi muy guddi fukkeel ga ak juróom-ñett, ku ci jàng, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ca Faatiha benn yoon, ak sabbih isma benn yoon, ak kaafiruuna muy qul yaa kaafiruuna benn yoon.
Maa après da yaa xool noo ko bëgg a tey. Su ma nekkoon nag après damay wàññi format kii bi bu mag bi laay wàññi mu gën a yem, ba teg ma jël bi teg ci wetam bi. Su ma neexee dama naa ko teg fii, yaa xool daal, maanaam affaire daal après kii bi moom yaa xool noo ko bëggee defee rek, defee ko noonu, question de choix la rek. Wala tamit yaa xool rek noo ko bëgg a defee. Wala tamit kii bi ñëw fii position. Lu ma daal calque multivie laa war ñëw de, waaw, maa jum de, si calcul laa war ñëw, ndax image bi laa war a déplacé, ma def nii wala ma teg ko nii, wàññi position bi, wàññi taille bi. Waaw, nii daal lañ koy defee. Yaa xool nag moom après, te boo neex tamit bu amee man daal ma affaire bi moom après kii bi moom yaa xool noo ko bëgg a defee, noo bëgg a positionné ñaar kii bi, noo ko defee loolu après moom yaa xool noo ko mën a defee noonu. Kon fii la ñëw vidéo bi, dina jaajëf bu baax baax, maanaam ni nga bëgg a defee format bi, noo koy defee incha Allah. Kon fii la ñëw vidéo bi, dina jaajëf bu baax a baax ci topp bi xam ne yéen koy topp. Jërë ngeen jëf.